والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
كن كاتما لدور والبساطنا حسدا ودار الجيل يا متعلم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ak fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak biti réew, man la Serigne Mbacke Fall, di jàngalekatu Alquran fii ci Touba Kër Sañaan Diop. Tey nag dañoo ñëwoon ngir présenté leen suñ benn produit boo xam ne ñun ñoo koy defar, muy daayu xoos yoo xam ne dañ koo liggéeyee ci pepp ak dakande. Ñoo ngi ko tuddee seen daa Taysir. Seen daa Taysir nag, ñu ngi koy liggéeyee ci pepp comme ni ñu ko waxee ak daakande. Waaye bala yooyu yëpp, dañuy ànd ñu xool naka lañ liggéeyee daa ji. Kon bismillah. Kon mbokk yi, comme niñ ko àndee xel bàyyi ko noonu, ñu gisee ko noonu ci image bi. Daa ji nag ñu ngi ko liggéeyee ci pepp. Boo gisee pepp lañ jël mi nga xam ne moom la mag ñi daan defare daa, Ci seeni jamono, indiwaat cosaan. Moo tax fi ne daa ji dafa nekk daayi cosaan. Ginnaaw bi nga xamee ne nag ñu baree baree bari ci sëriñ daara yi ak ci bindkat yi dañ daan jàmbat ñàkk daa juñ bindee. Kenn ku nekk xam na ne léegi fi jamono toll, suñ mbokki soxna yi jëfandikoo wutuñ matt lu ëpp ci ñoom. Bind, maanaam toggituñ matt. Bu ko defee nag loolu waral na li nga xam ne mooy daa manqué. Bi daa manqué nag ñu ne ñu xalaat ne léegi kon dañoo war a mën a dellu cosaan. La nga xam ne moom la mag ñi daan composé, daan jël pepp daan ci defar daa. Kon ñun pepp lañ defaree daa ji. Pepp mi nag dañ koo boole ak daakande. Pepp mi, biñ ko jëlee dañ ko njëkk a saaf. Biñ ko saafee, saytu ko, nga xam ko ne pepp day ànd ak yu koy rax, waaye yooyu yëpp dañ koo dindi. Biñ paree ci lañ, comme ni mu jàllee ci image, ci lañ jël machine, machine lañ jël daal di ko ci wal. Machine bi moo ko wal ba mu mokk. Biñ ko walee ci machine ba mu mokk, ñu wutaat beneen machine boo xam ne si ni jàmb rek moo ko tax a jóg. Bu ko defee machine boobu ci lañ ko jaareel moom it jàmb ko ba daa ji gën a far. Bi loolu jàllee nag, ci lañ ko boole lépp daal di koy dugal ci mbana goo ngeen gisoon muy toggukaay boobu, ci lañ ko toggee. Biñ ko toggee nag, bi ñëwee encore ñu jaaralewaat ko ci jàmbukaay bi, mu gën koo jàmbaat pour daakande ji ak daa ji gën a jaxasoo. Ci lañ jógee ci loolu nag doo koy paqueté comme ni nga ko gisee noonu ci image yi, def ko ci mbuus yi. Tamit ngir jàppandal tamit ñi nga xam ne ñoo ci jëfandiku, dañ cee dugal ci biir gi. Ci paquet bu nekk am na benn xalima, am benn lañset, def nañ ci tamit benn tàngal. Loolu lépp tamit ci njaay mi la rek. Bu ko defee loolu dana dimbali ki nga xam ne moo jël daa ji ngir di ko jëfandikoo. Ndax boo jëndee daa, kenn ku nekk xam ne da nga soxla li nga xam ne mooy xalima. Xalima tamit boo ko amee, kenn ku nekk di nga xam ne di nga soxla li nga xam ne mooy lañset boo sottee xalima gi. Moo tax léegi bëgg a yombal loolu lépp, moo tax ñu jël lépp boole ko ci benn paquet bi, nga xam ne yow boo xasee ba jënd sa benn paquet rek, da ngay am ci biir gi xalima, am lañset, nga xam ne léegi bind rek ngay def. Waaw, daa ji ñoo ngi ko commencé liggéey ci, xam naa du sori 2021, 2020. Jamono yooyu xalaat bi itam ñu ngi ko jële woon ci Serigne Moustapha Diop Ndar, Yàlla suñu boroom dolli ko fee yàggal te aar ko, muy boroom xam-xam bu mag koo xam ne tamit dañuy bàyyi xel ay waxam, di sukkandiku ci ay xalaatam. Moom moo waxoon ne yéen sëriñ daara yi, kenn ci yéen dafa war a jóg di defar daa, di ko yaatal ci daara yi, ndax loolu dana tax li nga xam ne mooy daa mën a des ci daara. Loolu nag ba mu ko waxee, man ba ma jógee rek la ma njëkk a def mooy di xalaat ban yoon laa mën a jaar pour réussir loolu nga xam ne moom la wax. Booba nag laa commencé daa ji. Bi ma ko njëkkee defar moom dafa am jafe-jafe, ndax kenn ku nekk xam na liggéey bu njëkk. Ba ma ko njëkkee defar booba amaguma matériel yi ngay gis ci kii bi, muy machine yeeg yooyu amaguma ko. Loxo laa ko doon jambe. Boobu waraloon na tamit na mu war a fare dëgg-dëgg ak liggéey bi na mu waroon a sete dëgg-dëgg setewu ko. Waaye li ñuy wax loo yàgg, ginnaaw bi nga xamee ne tamit jox naa ko itte yàgg ci, moo tax daa ji tey mel nii. Nga xam ne léegi dama dem ba xam ne léegi daa ji day yegg fu ne, fu nekk tamit ñu ngi koy laaj. Ci laa jëndee samay machine, commencé léegi di ko liggéey ci machine. Moo tax mu mel ni mu mel tey. Daa ji itam laaj nga ma ne ndax maanaam sëriñ daara yëg nañ ko. Waaw, sëriñ daara yëg nañ ko, ndax lu ëpp ci ñoom sax ñooy jënd daa ji. Lu ëpp ci sëriñ daara ñoo koy jënd. Léeg-léeg ndongo daara yi danañ ko jënd, ñiy beqi dañ koy soxla, ñoom it danañ ko jënd. Ñi nga xam tamit dañuy yëngu ci wàllum ñaan, muy jaaykati ndox yi, sëriñ si, ñoom it dañ koy jënd. Ndax comme li ma la wax léegi ci biir mooy daa ji daa nekk daay cosaan. Moo tax ñoom ñoo ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum mbind, di bind ay saafara yu mel noonu, dañuy am mbégte ngir jëfandikoo daa ji, ndax ñoom dañoo wax ne daa ji dafa am barke, ndax pepp mi nga xam ne moo ci laale moom barke boobu lañ ciy dabu si. Moo tax ñoom it dañ koy jënd si. Daa ji mën naa bind ci alluwa, mën naa bind ci alluwa, ndax wax naa la léegi ne donc yi nga xam dañoo nekk ci daara yi di beqi, ñoom dañ koy soxla. Mën naa bind ci itam ci kayit, mooy sëriñ si nga xam ne dañuy faral di ñaan nga bëgg a bind benn saafara wala nga bëgg a bind sa benn téere, yaa xam loo bëgg a bind, daa ji mën na koo bind. Kon daa ji mën naa bind ci alluwa, mën naa bind itam ci kayit, mën naa bind ci alluwa, mën naa bind ci kayit. Te it moo gën li nga xam ne moom la yenn ci bindkat yi di jëfandikoo, muy bigu encre. Ndax bigu encre, xam nga encre bi noonu ñu koy xooyale di ko naan, di ko jàmb di ko naan, te xamoo lu ñu liggéey encre bi, loolu mën naa def jeexit ci sa wér-gu-yaram. Bu fekkee bii nga xam ne nag daay Taysiir la, nga xam ne yow dañ ko liggéey ci pepp ak daakaande, kenn ku nekk xam ne daakaande day faj, kenn ku nekk xam ne tamit pepp des koy lekk, dugub des koy lekk, te it daa ji ñu ko liggéey ci dugub, Kon moo gën encre bi nga xam ne moom la ñenn ñi di jëfandikoo, di bind ay saafara di ko naan, te xamuñu lan la leen mën a jural ci seen wàllu wér-gu-yaram. Kon daal maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, di leen conseil itam ci ñuy jëfandikoo li nga xam ne mooy seen cosaan tey seen aada, muy seen daa Taysiir gi nga xam ne dañ koo liggéey ci pepp ak daakande. Daa ji génn dëkk bi, mën naa la wax sax ne génn na réew mi, génn na réew mi. Daa ji fenn fu nekk la ma nit di woowee di wax ne dafa soxla ci daa ji. Ñi nit ñiy def suñuy góorgóorlu bu baax ba nga xam ne képp koo xam ne bëgg nga ci, danañ def ay pexe ba nga mën ci jot. Bu fekkee ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu soow muy Dakar, foofu am na ñu ñu fa nekkal ñoo xam ne ñoo ñu fay jaayal. Bu dee fii ci Touba moom, lu ëpp ci ñi koy jaay mooy ñi nga xam ne ñooy borom maktab yi, ñiy jaay téere yi, ñoom ñooy jënd daa ji di ko jaayaat. Waaw, kon bërëb yi ñu ko mën a amee moom bari na, bërëb yi ñu ko mën a amee bari na. Daal ñuy góorgóorlu ba nga xam ne képp koo xam ne soxla nga ci rek, boo jokkoo ak ñun ci numéro bii nga xam ne moo nekk ci image bi, dinañ mën a def ay pexe ba nga jot ci li nga xam ne moom nga commande. Waaw, xam naa kon daal li ñuy tëjee suñu kàddu rek mooy di woo ñëpp, rawatina sëriñ daara yi ak donga daara yi ak bindkat yi nga xam ne dañuy soxla daa fuñ toll, di leen woo ci seen daa Taysiir bii, muy liggéey bi nga xam ne seen mbokkum sëriñ daara, seen mbokkum ndonga moo koy taxawu. Bu ko defee itam ñuy bàyyi lu xel ne seen daa Taysiir daal, tampon boobu nga xam ne moom moo nekk ci écran bi, boobu mooy bi nga xam ne mooy suñu logo boobu moom, ñu ngi leen koy bàyyi lu xel bu baax. Ginnaaw loolu itam ñu ngi jaajëfal nga xam ne ñooy jëfandikoo daa ji di seen daa Taysiir, fépp fu ñu mën a nekk ci réew mi wala fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi yëpp rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm. Kon daal loolu mooy li nga xam ne indi woon nañ ko, muy produit boobu di seen daa Taysiir, ñu liggéeyee ko pepp ak daakande, mu nekk daay cosaan. Boobu mooy bi nga xam ne moom lañ leen doon présenté. Ñu leen di sant bu baax a baax nag ci teewlu gi ak bàyyi gi xel, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom réew mi mu defal ñu fi jàmm, defal ñu fi sutura, defal ñu fi ay xéewal, defal ñu fi aaju ju faju ci saahir ak baatin, ci barke Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.